De retour sur le plateau de votre émission Grande Gueule, ñëpp si bokk. Ñu ngi tolloon ci actualité fa am solo, mais maa ngi nuyu bu baax a baax président Amadou Diagne, président wu FOGECA, nga xam ne ñu ngi waajal événement bu mag a mag boobu ca Gambie, ah, ci parrainage son excellence monsieur le président de la République de la Gambie di Adama Barrow. Forum bu am solo bu ñuy def le 31 janvier, le 1er février, soirée de gala. Mu mel ni kon l'intégration africaine moo ko tax a jóg ak koom-koomuk ànd dëppoo ak Afrique yëpp ak waa biti réew. Donc échange yu am solo loolu lépp itam, incha Allah di ngeen ci ànd ak la Sen TV bu leen di gunge ci boobu lekk événement, muy partenaire officiel la Sen TV. Ñu ngi leen di jaajëfal.
Le 31.
Waaw.
Panel. Gambie le premier.
Gala.
Wally Seck.
Wally Wally ñëw bëggal xam.
Gambie.
Ay.
Amadou Diagne.
FOGECA ñu ngi koy nuyu. Alors yaa ngi woon fu am solo.
Voilà Mohamed, gis nga avocat yi li ñu wax. C'est-à-dire képp kuy xeltu, même boo nekkul avocat, jàngoo droit, daf lay jaaxal. Mooy sa client ba tey xamagul lan nañ koy toppee. Te coow li di bëgg a dem presque une semaine. Ba tey jii ñu war cee muri mbaraanum kiirlaayam. Sonko nag, bu ñu fàttalikoo bi muy doog a ñëw, am na benn programme bu mu defoon, mu jël micro nii. Daañu topp ñu yoroon nguur gi, waaye ci kaw ñu changé magistrat yi ba pare. Man damay fàttali rek li may wax gars yi.
Waaw.
Ñun xelu donga daara lañu yor. Dañ koy denc rek. Lu mu yàgg-yàgg mën naa des ci ñun. Daañu topp ñi nga xam ne ñoo yoroon nguur gi, waaye ci kaw ñu changé magistrat yi ba pare. Ñu changé magistrat yi, commencé topp. Kan nañ topp? Ki toogoon ci Pape Ngagne Ndiaye, muy Farba. Daal ni Ousmane Sonko yàgg naa jaay ay terrain. Man may nekk ci suuf di jox ay nit xaalis, ñuy dem di jëndanteeg Ousmane Sonko terrain yooyu. Mu ne bari na terrain yu mu jaay yoo xam ne maa ko jënd, maa ko moom. Maa joxe xaalis ñu dem jëndal ma terrain yooyu ci sama tur. Xam nga Farba gi, bi tur original bi gi commencé génn nii yàggul. Tur bi nga xam ne moom mooy nekk ci ay papier, moom lay def ci ay terrain, moom lay def ci lépp loo xam ne moomeelam la. Bokkul ak Farba Ngom bii. Mohamed bi mu commencé génn yàggul, mooy turam vrai. Kon est-ce que du ay nit ñu doon dem di jëflanteeg Sonko? Bu signé jotee wala dara, ñu indi turu Mohamed bi taxoon Ousmane Sonko xamoon ne Farba ne ci ginnaaw njënd mi. Farba moom nañ njëkk a woo. Mais am na keneen ku war a pare, Mohamed.
Mooy kan? Ci ñu war a pare.
Diop Sy.
Meeru Tivaouane moom.
Nee na Almadi 2.
Waaw.
Ousmane Sonko daggoon na fa benn quota boo xam ne moom la ko jox, moo ko doon jaay.
Diop Sy wax loolu.
Diop Sy. Kon kooku it xel mën naa tey ci ne te mi ngi woon APR.
Cey suuf si.
Sonko tamit loolu nga ne cee Waaye cee suuf si, waaye Sonko tamit lu ne bëgg.
Cey suuf si.
Waaw, kon te Diop Sy it mi ngi woon biir APR. Te Diop Sy it yaa ngi ko doon dégg ci Covid bi. Taayu ceeb ba ak oto yi. Kon Diop Sy moom lu mën a xew tey wuy ji woon na plainte Guy Marius Sagna bi ñuy doog a toog. Guy Marius plainte woon na ko ci loolu ba mu wuy ji woon. Wuy ji plainte boobu nag daa mel ni wuy ji bu Madiambal Diagne bi. PV ba tey kenn xamatu ci dara. Ba mu fa jógee lépp doxee tàbbi géej, xaw ma lu xew. Mën naa am daañu xew la xew bu far ba pare ba dëgmal ñi ci des. Léegi nag, ki ngay topp te xamuloo loo koy toppee, wala moom ci boppam xamut loo koy toppee, wala ay avocat am xamut loo, xamuñu loo leen di toppee, ñu war a taxaw ci ne dañuy lëj bët pour xam xaalisam nu mu toll. Sorewul ak cour bi doon topp Karim Wade.
CREI.
CREI. Karim Wade, cour bi ko doon topp.
Cour de répression de l'enrichissement illicite.
Def ko CREI, voilà.
Judiciaire financier.
Moom la ñu changé, amul dara.
Ñu ngi ci décret bi en
Li ci changé rek mooy bu dee CREI yi, yow mi ñëw convoqué amoo droit outil lenn lu lay setal. Bu bii nag yow yaay dem uti say lay teg. Bu dee CREI, juge bi mooy dem uti lu lay layal teg ak say avocat et cetera, te amul appel. Kon changement bi lépp loxoy politique moo ci nekk, dara jugu ci, amut lenn lu ci soppiku. Muy samay nit laa fi teg, ku ma joxoñ ñu jàpp, ku ma joxoñul ñu bàyyi. Ousmane Sonko yi dégg nañ mu dem Fuuta ne ren jii ngeen di gis jërul ngeen di woteel Farba, ndax ren mooy dernière campagne am ci wàllu politique.
Waaw, loolu de wax jooju de moom moo gàkkal lépp.
Damaa fàttali ba léegi moo ko wax. Dégg nañ tim mu ne ministre de la justice ak ministre de l'intérieur, man maa leen présenté Diomaye mu fal leen, su ma joxoñoon na leen poursuivre leen Déthié Fall mii, dañuy wax procureur mu poursuivre ko, jàpp ko. Dégg nañ tim mu ne du ñu xeex ba ñëw ci pouvoir ay bureaucrate di yàq li ñu doon, li ñu bëgg a def wala li ñu def. Di yàq suñu liggéey. Dégg nañ tim mu ne ministres yi dañoo war a doon ay leader politique.
Bokk ci parti ñu di leen digal ñuy def, di leen tere ñuy bàyyi. D'abord waa léegi loolu lépp nag bu ko nit waxee.
Waaw.
Xëy bis ñu joxoñ Farba ne dañuy muri mbaraanum kiirlaayam foofa ca Assemblée nationale. Ñu ne ban assemblée? Ñu ne assemblée bi nga xam ni ki ko jiitee El Malick Ndiaye la tudd, ki ko fa teg Ousmane Sonko la tudd, te li ma fàttali lépp moo ko wax. Moo wax ne dinaa leen jàpp, dinaa jàpp Farba. Moo wax ni waa APR ñëppi sàcc lañ, dama leen di jàpp. Moo wax ni moom ku mu joxoñ ne nañ ko jàpp, dañ koy jàpp. Moo wax ni Farba dootul def campagne, c'est fini. Waaw, kon tey bu ñu dëgmalee Farba day indiwaat sama baat bi ma la wax sànq, muy baatu singili.
Singili bi day
Dañu singili Farba. Noonu ñu singilee Farba, noonu lañ singilee woon kii di Lat Diop ba dugal ko kaso. Noonu lañ singilee woon Moustapha Diakhaté. Am na sax lu wàññeeku. Gars yi bi ñuy doog a
Fàtte naa ko nuyu tey Moustapha Tu as bien fait de me le rappeler.
Moustapha Diakhaté.
Moustapha Diakhaté, ah, ñu ngi koy nuyu foofu mu ne. Wax naa ni tout le temps dañu koy ñaanal fa mu nekk, ndax moom sunu waajur la non seulement, waaye ku am solo ci bu nu ko soxlaa mu bàyyi tamit ñëw. Donc ñu ngi koy nuyu bu baax a baax ak ñoom fa nekkal yëpp, ñoom Lat Diop, dégg naa ñoo bokk chambre. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen siyaare.
Moom boo gisee saa su ne plateau yi may seetaan fii yëpp dañ ciy tudd turam. Loolay xamal ni lépp leen lu baax rek.
C'est ça.
Àdduna boo ci nekkee lépp leen lu baax. Saa boo lépp leen lu baax, buñ la koy fay mën nañ la koy fay ci sa ginnaaw. Muy Moustapha Diakhaté, muy Lat Diop, muy mbooleem ñi fa nekk ñëpp, ba ci Bamba Ba, Xaadim.
Xaadim Ba.
Ñoom Xaadim Ba. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax ci suñu plateau yi.
C'est ça.
Mais gis nga fi mu lay yóbbu rek mooy.
Waaw.
Avocat yi Farba dañu nar a sonn ci kawu Farba. Xam nga lu tax? Da ngay défendre loo xam ne dossier bi boo ci jotee xamoo lan la. Boo dégloo point de presse avocat yi sànq.
Ah, xanaa ñoom met Doudou Ndoye moom ku ne xam na ko ci wàllu yoon.
Droit.
Xanaa
Mais dégg nga lim la wax, xamuma lan la ñuy toppee sama client. Sama client it xamul moom lu ñu koy toppee. Pôle bi néewul Farba dafa sàcc, néewul Farba dafa jël alalu réew mi. Dañ ne dañu gis benn compte bu xaalis doon jógee di dugg ci compte entreprise Farba. Ñu gisaat xaalis boobu jógewaat ci compte bi demaat ci compte privé Farba. Waaye Mohamed, yow boo jëndoon sa ñaari kalandoo ñuy daw, di verser journée 10 000, 3 mois kalandoo bu ne versé la 900 000, muy 2 millions bu manqué 200 000, am nga fa 1 million 800. Waaw, bu la neexee compte kalandoo yooyu, boo soxlaa benn 800 000 bi, doo jël compte kalandoo yooyu 800 000 bi indi ko ci sa compte. Kuy créer entreprise da nga koo créer pour lu dem ci compte bi da nga bàyyi ko fa ba kañ? Loo koy doyee? Da nga koo créer pour am ci loo dundee ak loo dundalee sa njaboot, am ci loo sagoo. Loolu du lay. Tey kër yi li mu la doon toppee mooy am nga xaalis, sa xaalis naa xool xam foo ko jëlee. Maye du ci bokk, bul ma tuddal maye. Réew mi kan moo fi mën a jëlee maye? Réew mi ñu nekk nii, nga xam ni maye mooy suñu aada, mooy suñu cosaan. Ki taxaw naan waruñoo maye, moom dañ koy may. Bari na gu ne ci internet bi naan Macky Sall la ko doon may, sàcc la, lu tax mu may ko? Moom dañ koy may ndax moom bu xëyee amul lu mu jëndee café Touba, bu ko bàyyam joxul ndékki du ndékki wala yaayam. Moom bu xëyee amul lu mu ndékkee, bu ko ay nijaayam joxul du ndékki. Te pourtant ñoo occupé internet bi di saaga nit ñi, te dañ leen di may bañ toll ni ñu toll, te ba tey mënalaguñ seen bopp dara. Ousmane Sonko mi dañ koy may, Diomaye dañ koy may, Macky Sall mi fi jógee dañ ko doon may, Abdoulaye Wade dañ ban nit la ñu mayul. Ñaar la sëñ Abdou Khadir waxoon muy jàmbaar amul ku ñu dimbalee am. Waa léegi nga taxaw ne déedéet, kenn warul dimbali nit, bul tudd may. Farba war nañ ko mën a may ci côté yu baree baree bari. Wax na ko démb, nee na man nit ki su lay liggéeyloo xanaa ngay jaabante, di dugg ci avion yi, di dem ci escalier yi, di yéeg ci ascenseur yi, des fois mu panne nga des ci, mais xanaa dana la war a fay.
Ah oui, c'est le minimum.
Ah, mu ne man Macky Sall musuma fal benn yoon la ko mas a junju mareem biñ ma wooyee ma ñëw, dama ne buñ ma fal. Am na lu ma ko gënal muy fu ma la woowee jot la, bu ma la bëggee gis gis la. Loolu moo ma gënal pal. Boroomi pexe laa te mën na maa ut xaalis, soo ma bàyyi ak samay pexe mën na maa defi pexe ba am xaalis.
Dëgg la.
Farba nag ku bëgg suuf la, mais moo yey bëgg suuf. Mais suuf lay liggéey. Ci suuf lay business. Day mel ni ki nga xam ne mbaam rek lay jënd ka jaay, nga ni diw daa bëgg mbaam, lu tax ba du bëgg mbaam? Jaaykatu xar ba ca daral ba boo ko fa fekkoon ne ko da ngaa bëgg xar, mais xasoo ko, da nga koo tagg. Farba dafa bëgg suuf, da nga koo tagg. Suufa ko may teraanga, suufay teraanga. Mu ngi mel ne nga ne Mohamed Diop dafa bëgg télé. Journaliste la.
Oui.
Looluy métier am.
Foofu lay sentir.
Foofu lay sentiree boppam. D'abord dafa am sénégalais yoo xam ne ni ñuy àttee dañu bëgg a jël seen jëmm ji àtte ko ci nit ñi. Muy lan? Man kat awma kenn wërta am. Déedéet, du noonu de.
Loolu
Man rafetuma, kenn wërta rafet.
Dafa am ñu ñaaw. Léeg-léeg nga gis plateau yoo xam ñi toog ñëpp dañoo ñaaw. Muy plateau ñu ci baree baree bari dañuy toog seen plateau yi seen ñaawaay. Muy plateau tuddee ko plateau chroniqueur te bërki Démo Ndiaye ak comédien nga fa. Ku ci mel ni suma xarit ñoom Sa Ndiogou, ñoom Soye Diop. Léegi kenn wurta rafet ci ñoom, képp ku rafet dañ lay ñaawal. Dégg nañ bërki démb ki nga xamante ni si mooy journal ki jiite journal Yor Yor bi. Mu taxaw attaqué Timbo. Na kër bi nga xamante ni si moom la El Malick Ndiaye waroon a dëkkee.
Mais jéggalu na.
Waaw, mais dinaa nettali tim, xam nga comme damaa toog pour nettali, damay nettali waale yëpp, ramassé yëpp.
Jéggalu na.
Tey Timbo lañ ko joxoon, moo ko yoroon. Ñu teg ci 2 jours dem mu toog ne na ngeen ma jéggal. Kooku moo jiite Yor Yor. Yor Yor nag, man ba ma xàmmee ba tey, mag ñi sax dañ la daan wax ne moytul màggeti Yor Yor yi. Gis nga mag magum Yor Yor baaxul. Li tax baaxul mooy du wax lu ko wóor, du dugg ci lu yoonam nekk, du toog te du noppi te du wax lu mu xam. Looloo ko dal. Moo tax ma ni réew mi fi mu jëm ak ni ñuy àttee, Mohamed, da ngay gis ku toog teg Farba fi mu ne nii, wax ba dugal ko kaso, tëj ko. Def ko sàcc, def ko ku jubadi, def ko ku sàcc 125 milliards. Waaye yàqayti mu laa nag koo xam ne dañ ni dañoo soupçonné, dañoo am njort lu ñaaw, dañoo am doute compte entreprise am dafa am beneen compte boo xamante ni si xaalis dafa doon jóge di ñëw ci moom, te kooku xaalis bi doon dugg ci compte am trésor la doon jógee, kooku da doon gagné marché état. Ñuy xool ndax xaalisu ger la wala waa nga taxaw yow àtte Farba, yóbbu ko kaso, tëj ko ba wax pen bi muy tëdd, def ko sàcc. Comme Farba du borom njaboot, yow mi koy wax tim comme séddoo dara ci sa jëmm ji ëllëg, bàyyiwoo xel dara. Te gis nga dafa am loo xam ni lu neex a lijjanti la. Nit warul gis mille lu ëpp, xam nga yéen da ngeen naan 1000 milliards. Lu ëpp 1000 milliards la Sonko wax. Ci benn compte. Réew mu naqari mii nga gis lu ëpp 1000 milliards naqari tax nga ni cag-cag maan yi lañ nga jox ku ci nekk 28 000, ñoom ñu lànk. Réew mu naqari tax nga xëy na da ngay këccët ku ci mel ne homme d'affaires yi ñu lànk, xaaj baa ngi ci kaso yi. Réew mu naqari moomu tax nga ne Farba da nga koy këccët 125 milliards. Waa nooy gisee 1000 milliards di wëri 125 milliards yoo dencul? Mohamed, nit nu muy wëree loo dencul? Xaalis bi dencu leen ko ci réew mi. Lu ngeen dencul ci réew mi nag mënu leen a muusaka maccat ba mu génn, ndax ñi ko yor liggéey ko moom ko ñoo ko dencal seen bopp. Nit du wër lu mu dencul. Jomaay yaag Sonko, dem leen bitim réew, ngeen xool seen pexe yi ngeen waxoon ne am ngeen ko, jàng ngeen ni ñu yoreem réew, man ngeen a yor réew mi, yéen a gën a aay. Ngeen xool nu ngeen lijjantee sénégalais yi te ñi dawoon ngeen dugal leen, ndax kuy jooy mënta ndax kuy jooy ñu ñàkk rek ñoo ne ci réew mi fi mu ne nii.
Alors mi ngi noonu, mais nag Ibrahima Pouye, xanaa di nga d'accord ak man ci ne la reddition des comptes ay la yowén. Man ci principe boobu laa ko teg. Sonko dafa ñëw ne dafa fekk un pays en ruine, que boo leen xamoon ñii lu nu yàq ak ni nu caxat-caxatee alalu réew mi, mu teg ko ci ay kàddu yu nga xamante ne nii ci ab kilifa bu ci mel ni premier ministre bi gérer un gouvernement. Ay la yowén, bu ñu tàbbee ci reddition des comptes warut a mën a jaaxal kenn. Foog ñu lëñ bañ nag gaa ñi nanu.